Su ñaar ñii daal la Yàlla xam doy leen a grand fi ñuy jeexalee. Mooy déjà ci moom la ñuy jeexalee nag. Moom mi ne dafa ñoo bëgg a effacer, moom mi ne heureusement ba nekkul président de la République, ndaxte ñi war a noppi ñooy wax, waaye moom li mu war a wax dafa bari ci kaamam. Sëñ Saliou Guèye, sama grand frère boobu, ma koy nuyu.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Waaw, ndax temps yi mi def liggéey bu am solo, suñu xol sedd na ci moom, ndaxte moo ñoom a ànd, waaye terewul ba dëgg jote mi ngi koy wax, ndax fan yii mi ngi yëngal gësëm bu baax a baax. Sëñ Saliou moo ñu xamal ne ndekete ñii di woote jub jubal jubanti, ndekete yooyu ñoom garab yoo moo leen gën a jub, ndeke yoo yaay garab yoo menn moo leen gën a jub ñoom ñii. Ndekete sëñ Saliou nee na ñoo xam ne nommé amaguñu sax un an ci seeni poste, ña ngay tabax ay këru 100 200 millions. Sëñ Saliou nee na moom mi ngi ñaan effaceur bu mag bi ak Bass Indo ñu dimbalu ñu effacé, bala ñoo effacé ñun ñuy waxkat yi, ñu effacé ñi ñuy nommé ba pare, ndax ñiy ñome ñu ngi tëj dëkk bi. Seen salaire yi la Yàlla xam doy na. Nee na salaire yi rek ay 15 millions ñoomin seen. Léegi ba ma waxee loolu, ñu gis ne DG mbedd mais mu dëgër fit ba dee Keita moo fa waxoon boobu ma ngay tontu caat génn naan moom il a 7 petits millions à peu près, demande récidivé fële ca kër gu mag, naan waaw dégg nga am nañ si ay yeneen prime, yeneen kii, yeneen nangam pati patata, dégg nga, def ci ay arrogance yoo xam ne kenn mënu la ko wax. Tey jii laas régie tegalem journal L'As bi ma leen yónnee une bi. Tey jii journal L'As daa di yeewu, daa di ne maire boobu kii Blondin, Fatou kii Blondin, man xamoon sax da nekk dañ kaa nommé, xaw ma FDST, xaw ma nag lu fond de xaw ma lan.
FD Sud.
FD Sud. Waaw, loolu la loolu.
Non, genre kii la quoi.
Genre foncier yooyu, affaire koppar.
Revenu yi génn ci télécom yi souvent. Foofu lañ koy kii nii quoi.
Voilà.
Mais nag benn niche politicien la. Et puis ndaw si après dinañ ci ñëwaat. Yaa ngi fàttali ko affaire kii temps Ablaye Wade la moo taxoon mu génn ci gouvernement.
Moom xam moom ministre éphémère la woon sax, lu tax mu génn ci?
Waaw, après naa.
Voilà, moo tax Moo tax ma ñëwal la ci.
jéem sorti léegi. Maa la ciy génne.
Léegi régie, gis nga journal bi ma leen yónnee. Voilà, mi ngi nii L'As tey nenu nekk de maire bi, man Yàlla xam na ne maire bi dama ko fàtte woon complètement.
Bu neex la de foofu.
Waaw, mais boo lire article bi, man damaa choqué sama ndekete maire bi lu mu ne guq nii yëpp ba bañ ko nommé ba tey patt la def. Maire bi, est-ce que dàqalewul Aïda Mbodj finalement? Te moom li mu yor lu làqatu la yor. Maire bi moo dàqale Aïda Mbodj.
Dafa bëri xaalis.
Dafa bëri xaalis. Yow liy dugg rek. Xool man mii rek, man mii sama serveur vocal bi nga xam ne duma ci am sax ñaari appel la may fay par mois Orange rek. Léegi moom nekk de maire bi ne guq guqaaral moo bokk ci Cheikh Tidiane, te article ba nee nañu Cheikh Tidiane kii jëlal na seen foofu. FDS du xaw ma lan loolu waa kii non régi teg leen, bàyyi leen kii ba ma lii tuuti. Ñu ni FDST boobu xaw ma yëf yi nu mu tudd.
FD Sud, FD Sud.
Waaw, FD Sud. Ñu ni ci article bi la, dans le corps de l'article, ñu ni ndax ñu ngi koy journal baa ngi mettre en lumière népotisme, gabegie ak gestion clanique bi fi maire bii nga xam ne jamonoy raag dafa jékki-jékki rek dama ànd ak ñoom di wër ci plateau yi. Man mii saaga na ma ba taay, maire bii xas na ma ba taay, loo yàq na ma, daana ba TFM toog fa naan waaw dama kii man comprendre ma. Te kat moom mii noonu la bëggee woon siiw. Yàgg na maa topp di ma saraxu, di ma invité ko, invité naa ko fi face to face. Waaw, mais man xam nga ñii ñëpp ñii, man xam nga man fi mu ne grand dama ne Yàlla ma may atte ak ñoom, ndax ñii musuma leen tontu ah. Te kat xoolal.
Xale yi ñoo xamutoon lu bëri.
Waaw.
Yaay fàtt cool Global Voice
Non, yaa ngi ñëw, non, bu ñëwagum foofu. Après dama lay jox nga wax, ndax kii damay dagg sama compte ba pare, dama xam ne Yàllaa ma atte ak ñoom, parce que xamul tax grand maire bii sañu ma ne maa ko ñëkk a invité si télé de, mais bokk naa ci première télé am, ndax dama ko nawoon, ndax Blondin bi, son histoire, affaire yooyu. Xam nga wala wax.
Waaw, si si.
Man nawoon, et puis tamit je trouvais que c'était une voix féminine qui comptait. Et puis mi ngi doon commencé di ñëw nekk ci kii opposition.
Et je pensais que c'était une dame à qui il fallait tendre le micro. Maire bi ma invité ko fi, mu ñëw def émission bu rëy, xam nga ma la wax. Donc après ba mu jékki-jékkee ba dem dugg par le plus grand des hasards, dem dugg ci ñi Pastef gi, ci laa gis maire boobu, maire bii fu ñu ko tàllalee micro mu song ma. Waaw, naan waaw kii comme dem na ba TFM. Di ma fa xas. Naan waaw, dégg nga, je vois ici une journaliste dont je doute même de son professionnalisme, wax fa yu rëy. Waaw, xam ne day toog di xas, ngeen ko ubbi seen kii antenne, mu toog fii di xas Ousmane Sonko, xaw ma lan ak lan ak lan. Man ndax damaa rus grand. Gërëm ba di xalab. Da rusoon naa maire bi ba ma koy présenté, dafa am face to face yu rëy yi ma ko waxaloon, te loolu laa gëmoon nag. Ma rusaat ñëwaat taxaw naan ko maire bi nekk di lii la ma doon wax yëpp, wax na ma toog na maire bi 5 ans. Micro bu ku ko tàllal micro télé bu mu toog xas ma. C'est la première fois ma wax ci moom dara. Ma ne Yàlla kenn du Yàlla suñu borom bi. Yàlla àttee, ndax musuma wax ci moom dara, te fu mu toog bu bëggee safal ci nam soppali ma, def ma keccax dugal ma ci. Waaye tey ji mi ngi nii, faluñu ko matu sax un an, ndeke ma ngay rajaxe FD Sud. Waaw, boo ma nee salaamaaleykum, dégg naa ci article ba naa ko tas tasal ci article ba lu laas wax, nee nañ moom ne salaamaaleykum dafa dem luyee ji ay Prado. Dégg nga, par jour 111 000 et quelques, daal di jël indi waa fekk ay profit ya fa nekk déjà, moom mu indiwaale ay journaliste am ak ay technicien, ay chauffeur mi kenn xamul. Ba pare Cheikh Tidiane Dièye mi xam naa ne moom ku liggéey ndey la. Xam Cheikh Tidiane Dièye mooy moo jiite moom li muy seen affaire boobu Sénégal bu ñu bokk. Dégg naa jël na ay militants Cheikh Tidiane Dièye yu bëri rokkos leen ca FD Sud ba. Maire bi daal nekkeewu fa, dégg naa lu dul ci boppam la fa nekkee. Man nag c'est très bien fait pour Ousmane Sonko, ndax moo jël ay maire yu ràjj, maire yu perte, maire yoo xamante ni nii wax dëgg fa Yàlla danoo rouler seen bos fu ne, danoo ràcc ràccal fu ne ba jeexal tàq tàq tàq. Usu jël leen dañu fa takk anti système. Moo tax système bii ñii mu lëkk loolu ña ngi koy rajax. Ay na boo jënge nee deer la Yàlla xam doy na, mu jëlati maire bii, maire bi di ko rajaxe. Te nag bëri nañ fi. Boo fi ma jeexee yow grand mooy nga pour nga boolewaale yëpp naan après ci loolu la ñuy tëjee. Mooy ba tey Pastef moo tax ma ne la man Pastef man usumi tey mu ñoo bàyyi te tal Pastef partem boobu, ndax Guy Marius Sagna fii la songu génn di songaate coowal oto yi, gii moo ca yokk la ci ñoom Bachir wax yëpp, gii mii moo ci génn yokk ko ca. Cheikh Omar Diagne tam nga xam ne temps yi damaa bëgganteeg moom wax dëgg Yàlla, ndax Cheikh Omar Diagne tamit mi ngi dal seen kaw anam boo xam ne ni sama xol sedd na ci. Grand ma ni la kon fi mu ne Pastef moo nekk en crise ci frustration, joxuma poste, joxuma poste ak ñu profit yi Ousmane jël moom. Kon bu Ousmane taxawee ci conseil des ministres daane dafa jël ay nit ñoo xam ne mënuñu, xamuñu, te moom moo leen nommé. Waa léegi man la question préjudicielle mooy Bassirou Diomaye Faye président de la République wala lan la? Lan moo ko tere? Mais mu jël mu assumer ses responsabilités, dàq ñi. Lu tax ñuy xaar ci remaniement bi, dàq ñi nga xam ne xamuñu dara, mënuñu dara? Gaa coow laa ngoog ci yow.
Xam nga Aïssatou, bon, moi je crois que ci ñaari anam bu dee da nga am niveau d'information. Xam nga ne bëri na ay tiraillements ci seen biir tey.
Waaw, loolu dëgg la.
Niveau boo ko yaakaar nag.
Moom à des niveaux insoupçonnés.
Insoupçonnés.
Xam nga yu rëy yu fort.
Waaw, loolu moom déjà anam boobu mën nañ ko ci.